Bokki jullit yi, nu ngi sant sunu borom di ko kennal, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi di sangam, di sangu mboolem bindeef yépp, dikk di leen fàttali, di fàttali sunu bopp li nga xam ne si buñ ko fàttali ko te jëfe ko, sunu borom mën na defal yërmande teeg ëllëg, te moom rek la ñuy sàkku. Sunu borom moo sàkk bis yi, sàkk weer yi, sàkk waxtu yi, def ci teraanga yu rëy ñu wotante ko, mu ñeel nag jullit yi. Niki weer wi nu nekk, sunu boroom moo ci wàcc ay xéewal ñeel jullit yépp, muy weeru Shahbaan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxaat ni rajab weeru Yàlla la, Shahbaan sama weer la, Ramadan weeru xeet yépp la. Kon weer bii di weeru yonent bi muy xéewal, nan ko màggal te jox ko, tatagal ko te jox ko tam dëgg-dëgg. Bokk na ca màggal ko nag woor ca donte 3 fan la. Mu ni maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, nu bokk ànd ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla kat dana tax a tàbbi àjjana. Te moytu teere yi, ndax teere yi soobu ci ak nuur ci dana waral dugg niiraan. Yàlla Yàlla musal musal ci mbooleem kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah. Nee na jiitu na de, raw na it ñi nga xam ni ñi ngay góorgóorlu di jaamu Yàlla, di jëfe ndigal yi, bàyyi teral yi. Sun borom faggul na leen makkaan yu kowe kowe kowe. Kon mbokk yi, ni ngeen rafetal, ndax sun borom nee na del hal jazaa'ul ihsaan illa lihsaan, ndax kuy rafetal des na ko fayee dara lu dul rafet? Déedéet, amul. Dikk na ci hadiis, weer wi nu nekk nee na buñ demee ba ni tey li 29 wala tey bu ngeen gisee weer wi, nee na na ngeen tàmbali woor. Su fekkee ni nag dafa lëndëm ba jant bi am nay tëkk tënk, nee na mottali na fanweer fan Saxbaan door tàmbalee weer woor koor yi. Nee na ngeen góor-góor yi fàttaliku Yàlla, Yàlla soo ko dee fàttaliku mu del fàttaliku. Nee na nag dëgmal si na nag ci nun, ci weer wii, ci bis yi, ci fan yii, guddi goo xam ni guddi gu am ak jagle la, guddi gu màgg, guddi gu rëy, guddi gu tedd, guddi gu bari yërmande. Nee na na ngeen ko màggal, ndax guddi la goo xam ni ci la sun borom di xereñee mboolem jëf yépp. Wax nañ ni guddi ni fu soxbaan ci la sun borom di atte lii fekkee déwén, li fiy tedd, lii tedd di Yàlla ci Yàlla musal, ci lay dogal dogal yépp, muy guddi ni soxbaan googu nu jublu. Sallallahu alayhi wasallam ne ni wan na guddi googu su ngeen ci àggee na ngeen ko màggal, te màggal bëccëg ba, mooy guddi gi loo mën ci jàng jaamu Yàlla ci noo ko defee, ci julli, ci jàngal Alxuraan, ci jàng xasida, listighfar, salaatu ala nabi, ya ca yamu nirool yépp, loo ko mën, loo ca mën na ko def ci guddi gi. Bu subaa nag ci 15 fan nga woor ko. Nee na ñëw na ci rewaay ñu ni guddi bis ni fa sox bande ku ko màggal, moo xam da nga ciy julli wala nga woor ko, bis ba nga xam ne si Yàlla day rey xol yi ba ñu dee wet, nee na bis boobu yow sab xol day dund. Kon guddi googu jar naa màggal, jar naa fonk, te dëgmal si ne fii ak dimanche rek jëmal si ni incha allahu. Nee na maa ngi leen di dénk li nga xam ne si seen borom da leen koo dénkan, ñi leen jiitu woon ak nun ñii fi nekk ak ñi ñëwagul sunu ginnaaw. Te wax Yàlla ju wér la, te wax Yàlla moo gën a dëgg bépp wax. Wala xadd wasaynaa li sin utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullaa. La mu digaleen ñeenu jiitu woon ak nun ñi ak ñi ñëw sunu ginnaaw ñëpp, moo di rek ñu ragal Yàlla kese, di jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Nee na nga di ko def nag ci pas-pas, ci yéene, ci wax, ci jëf, saayir ak ci baatin. Kilifa gu tedd gi wax na ni seytaan de bu weer wi teroo ba sori ci mujj gi dana taxaw jàkkaarloog mboolem mbindeef Yàlla yépp, dal di ni du jaas de ci bépp tukkikat moom ab yóbbal, du jaas ci bépp tukkikat moom ab yóbbal. Foofu man ko déggee ñaari yoon. Man nga ni seytaan kat nee na mi ngi fas yéene di faggu moom am li mu bëgg te mooy yàqal doomu aadama yi. Waaye man nga ni doomu aadama yi kat mën na faggu góorgóorlu ba am lu ko doy sëkk ci ay tuyaaba ak xéewal ci weer wi nu nekk jëm weeru koor wi. Mu wax ni boo xamee ni weeru koor jeex na bay dëgmal siwaat, képp ko amee bor na nga góorgóorlu ci daal di koy fay, ndax nee na Ramadan kat Saa bu teroo suñu borom ub juróom-ñetti bunti, juróom-ñaari bunti safara yépp, ubbi juróom-ñetti bunti àjjana yépp. Yàlla na ci Yàlla tàbbal. Te balaa di dem na aajo yi faju, nañ fi yàgg, nañ am ngërëmal Yàlla door a dem. Nee na bu weer bi teroo dafa am benn malaka day wax ni ana kan mooy laaj ba ñu may ko, loolay fanaan di basamaan seet. Nee na menn malaaka li ci malaaka Yàlla yi di wër mboolem addina guddi guy jot, kuy laaj ba ñu may ko, kuy jéggulu, kuy tuub bañ jéggal ko, loolu lay fanaani basamaan set. Mu wax ni weeru koor juróom-ñetti araf la, àjjana juróom-ñetti bunt la. Boo weeroo weeru koor bi ubbi nañ juróom-ñetti bunti àjjana yépp, tëjal nañ la juróom-ñetti bunti safara yépp. Nee na seytaan nag ci boppam fi ñu koy tëj bu weeru koor teroo, lenn ci ñi am Yàlla defal kësu dinañu ko séen, danañu ko gis fañ ko tëj ak jéng yañ ko jéng. Am na ñoo xam ne suñu borom baax na ba danañu ko teg bët. Mu ne rajab day mooy weeru ngelaw, Shahbaan mooy weeru niir wi, Ramadaan mooy weeru taw, waaye nag taw bi yërmande la ci jublu. Mooy mu ni rajab mooy weer wu tedd, mooy weeru basali. Mu ni Shahbaan nag weeru mbay la, Ramadaan di weeru góob. Maanaam weeru koor weeru taw la, waaye weeru góob la, Shahbaan weeru mbay la. Lu mu ci jublu nag góob yërmande sunu borom tabaaraka wa taala, yàlla ko Yàlla wërsëgal. Mu ni wa ama Ramadan, mu ni weeru koor foofu mooy laa ilaha illallah Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Wa rabihul awal muy weer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wa min kalaamihi, fi ñuy daaneele muy lu am solo, lu yomb, lu ñépp xam, dama koy fàttali rek, muy baaxiyaat saaliyaat. Nee na baaxiyaat saaliyaat mooy boo sëlmalee nga wax subhaanallahi 33, teg ci walhamdulillahi 33, teg ci allahu akbar 33. Mu ni ku koy def ginnaaw julli gu nekk dara doxul sa diggante àjjana lu dul faatu. Kon nag loolu matul sax 5 minute, lu mat di teeylu la, lu mat di texamta la, di wax subhanallahi bu set, alhamdulillahi bu set, allahu akbar bu set. Ndax kuy def ñetti fanweer yooyu ak ñett, dara doxul sa diggante ak àjjana lu dul faatu. Te ragal sawara, bëgg àjjana kese bokk nañu li tax ñuy jaamu Yàlla. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Wa kammilan kulla ma nunu wansur wa hab lana kulla ma nakhtaru ya Allah. Warul lana kulla sihibin wasihan wa yasin kulla tashir ya Allah. Tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiq ya Allah. Waltuf bina wa khawina wa kun lana wa hab lana husnal khitam bi rabbina. Wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi hajati kulli muslim. Yaghfir lahu li lakum wa li sa'il muslimin. Amin ya rabbal alamin.